Ca Xalil mi ngi noonu. Liss Ndiago la. Doomu jàmm gën bi. Ndaanaan baa ngi noonu. Moo bëre woon ak Boy Paul daan ko. Moo bëre woon ak Sangomar daan ko. Moo bëre woon ak Rendi Sega daan ko. Moo bëre woon ak Général Kayre daan ko. Moo bëre woon ak Caatu Rëbës daan ko. Moom Liss Ndiago. Deux défaites la am. Ahmed Lac Rose ko daan ak Tafa Mbër. 13 juillet 2022 la mujj fii digganteem ak Tafa Mbër la woon. Ardo ngi noonu ci kanamam di ko door ay xobi poftan ànd ak Elas bu jéen. Liss taxaw na di ko xool. Liss a ngi noonu, deux défaites la am. Loolu ma lim loolu la am ci ay victoire. Di ndaanaan bu jógee jàmm gën fora ñëppay dopp ci kanamam. Elas de ngay jël, Elas de ngay jël glace di ko sànni. Liss a ngi noonu, jàmm gën si Kambaaw ñëppay topp ci ginnaawam. Xale bi ndaanaan la ci wàllu làmb, bu jógee moom la ñuy topp. Mi ngi noonu, préparation bi kay taaba jeex na bu yàgg.
Kon li dal Ada Fass ak Zarko da leen war a dal.
Ah, bu fekkee ne teggunu seen tànk CNG.
Kon ñii aj nañ leen ba pare.
Maa la ko wax.
Oh, mais seen manager yi dañ leen wax ak ñoom.
Jeex na bu yàgg bu yàgg. Ban wax leen ñëw na leen jeex na, ñu dem présenté ñëwaat ñu nekkaat.
Mais seen manager yi du ñu wax ak ñoom.
Aline Gueye ngi ci géew bi kay.
Ah, doy na waar Modou Anta.
CNG bi loolu teguñu ko ci yoon.
Ndax bira dane
Loolu lañu war a baax. Wuyul. Ayca Liss a ngi noonu Khalil.
aja ndeysaan indi.
War a dem liggéey ngay
Barki Seydina Muhammad. Ay waay, seen heure jot na. Yaa ngi kii wala? Ah, ay waay, seen temps jeex na. Te mi ngi dem. Ah, ay waay, seen temps jeex na. Ndeysaan Liss Ndiago sotti nañ ko soo defaat ci ndox. Ndeysaan Ardo moom pare na. Waaye li may xeeñ ceer, li may xeeñ daa mel ni Zarko ak Ada Fass genre yu mel nii moo leen daloon ceer ci côté suspension. Ceer Zarko ak Ada Fass daa mel ni genre yu mel nii ñoo leen daloon ci suspension.
ah. Waaw Fatma, fi ñu toll soo xoolee ñaari xale yi seen temps jeex na bu yàgg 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 yàgg.
Aha,
Da ragal naa ne li nga xamante ne bi bu lamb ji jeexee mën na métti si Ardo, métti ci Liss Ndiago ci wàllum CNG, ci règlement yi. Ndax règlement yi li mu joxe mooy 30 minutes nga war a préparer, te jeexal na temps bu yàgg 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 yàgg.
Liss Ndiago nee na supporters yi jug leen, jeex na.
Waaw, mais loolu jeexalu ko de.
Loolu jeexalu ko.
Déedéet, ci biir géew bi lay jeexee, ci biir géew bi lay jeexee.
Ah, ci biir géew bi.
Arbitre suuf la génn seen diggante ñoom ñaar, fa lay jeexee.
Ah, ndeysaan ceer bu lutte sénégalaise. Ndeysaan di ci bëggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre sur YouTube. Ndeysaan xawma Liss Ndiago dafa mobiliser nag. Liss Ndiago tey Siteu moo ñëw, patron am ndeysaan moo ko dooleel tey.
Moo ko dooleel.
Waaye ndeysaan kii di Ardo gis nañ tamit waa Parcelles yëpp ñëw soutenir ko. Ah, ndeysaan arbitre baa ngi woote, mi ngi génnee ndeysaan seen mag ji, kii magam la. Ceer mbokk ndayo koy jur. Ndeysaan ñoo bokk lépp ndeysaan. Man tàggatoo bi ndeysaan buy am sama yaram day daw. Waaye Liss Ndiago coach bi mi ngi wax ak moom. Ardo arbitre yi ñi ngi koy xool ba xam niin na wala niinul. Ñi ngi xool Ardo, mais ñoom ñaar seen ngemb yi dañoo xaw a nuroo.
Ardo
Ñoom ñaar dañoo xaw a nuroo ngemb.
Ardo ayca Khalil Ardo ngi noonu. Ndaanaan la. Ndeysaan premier combat moom ak Bou Siteu la woon moom Ardo. Mu daan Bou Siteu ca stadium Iba Mar Diop. Ndeysaan deuxième combat mu daan Caatu Rëbës. Ndeysaan moom Ardo. Troisième combat nag am na ku dëkk Yoff ku ko daan. Defet boobu nag da koy bañ.
Parce que nee na réglementé wuñ woon ko fii ci CNG bi. Ginnaaw loolu tamit Ada Fass daan na ko. Waaye daan na ki nga xamante ni mooy Dorma. Daan na Caatu Fora. Daan na Saba 23 juillet moom la mujjee daan fii. Xale bi nga xamante bi nii ndeysaan mooy Mbañi Kayre daan na ko. Kon ñoom ñaar seen combat yi sorewul. Kii deux défaites la am, kii am trois défaites, benn bi dafa contesté. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Tey dimanche 22 janvier 2023 fii ci arène nationale bu Pikine. Ardo ak Liss Ndiago, arbitre sifflé na. Liss Ndiago moo ñu woon ginnaaw. 13 février la mujj. Jóge ci defet digganteem ak Tapha Mbeur. Ardo lañ jàkkaar lool. 23 juillet la mujj 2022 moom ak Saba, ñoom ñaar ñëpp ci grand combat lañ mujjee. Kii 13 juillet la jóge daanu, kii jóge 23 juillet daan. Ñu boole leen tey. Yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Abdou Tall bu xarañ loo, joyeux anniversaire. Suma xarit bi Abdou Tall bu Modou Anta sans frontière. Maa ngi lay suwate. Moo njaay directeur foo féete. Ana Babacar borom marché Petersen. Kante sa mbër maa ngi nii Liss Ndiago. Di bëre ak Ardo. Liss de daa taxaw jonn. Liss mbaa doo wàcc. Méb na door. Crochet gauche. Liss ak Ardo. Liss mbaa du la paqueté, da ngaa taxaw normal de wàccoo. Booy bëreeg ndaama doo wàcc. Wala gisoo loolu. Ardo ak Liss. Ñoom ñaar nag buñ jaxasoo bëre di nga gis bëre bu neex parce que ay bërekat lañ. Ardo méb na. Liss firé na ko. Ardo ak Liss. Ardo ak Liss. Liss daa mel ni xeex la waaj de. Waaye Liss daal tànkam bii jege na lool. Waaye moo sut. Nangu ta wàcc. Ardo moom daa jege suuf. Liss ak Ardo ñu ngi ci combat bi di lewtoo. Liss Ndiago à droite. Ikiri Diamaguène Sicap Mbao. Aline Gueye ménagère am. Ardo à gauche. Ndeysaan nekk ca golf gaynde. Waaw, Liss lu muy def nii? Daa fàtte woon loolu. Assisé ménagère am ca golf gaynde la nekk ikiri ba. Ña ngay lewtoo. Liss fas gi da koo fàtte woon. Liss ak Ardo ña ngay lewtoo. Dara xewagul, arbitre nee na bëre leen. Arbitre ñii kay dinañ wure moom. Bu war amul kay teel a yooru jàpp tànk amul. Wure dina am. Mais seen ngemb yi nin ko takke moom. Xanaa lii mooy doo jàpp. Liss Ndiago ak Ardo. Ana luy xew? Ardo de daa bëgg a dem. Ma ne ko Ardo de daa bëgg a dem, gis nga ko. Ardo ak Liss. Ana Laurent foo féete? Mépp na ko. Waaye fekk ko fa. Liss jàpp na ko, door na ko. Siteu ngi ci sama ginnaaw di seetaan combat bi. Moom yalmin bi ñibbisi na. Ndeysaan. Ana Giro Seras foo féete? Ana Elas bu Jeen foo féete? Ana Laurent Ndiago foo féete? Liss Ndiago ngi nii di bëreek Ardo. Ndeysaan mooy grand combat ba. Khalil sponsor leader baa ngi noonu. TDR la. Travaux de bâtiment. Kanji production. Touba Darou Rahman. Nit ku baax kaa ngi noonu, nitu social kaa ngi noonu. Lambu ja macha Allah da cay dugal loxoom. Te xaaru ci retour. Di jàppale promoteur yi rek te Yàlla tax. Wallaay yaa gore, bu la neexan nga toog. Ndax bi ngay génn ci làmb mën naa ne neexan na neexutoon Kandji. Mais da ngaa demaat ba Yàlla ñëw nga ñëwaat ci làmb. Loolu bëgg làmb la rek ak bëgg sa réew ak bëgg nit ñi ci nekk. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kon Liss Ndiago ak Ardo ngi na tël na ko. Ey, Liss da ko doon padd.
Liss ak Ardo. Ardo Liss Ndiago daw na jël tànk ba. Liss gis na ko. Ardo ak Liss. Ardo ak Liss door na ko. Dooraat na ko. Daw na jël na tànk ba coppet. La ilaha illallah. Liss Ndiago daan na Ardo. Liss Ndiago daan na Ardo. Oh xale bi. Ay xale bi. Liss Ndiago daan na Ardo jël ba rëy na. Allahu akbar. La ilaha illallah. Jël ba rëy na. Ardo bañ na. Ardo bañ na, nanguwul. Nanguwul. Liss Ndiago daan na Ardo. Oh tànk ba.